Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin.
Ñoo ngi fii ci kanamu Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Ñëw fi tey nag ci ndigalu Cheikh Mamadou Bachir Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Muxti, waaye ci taxawaayub ki nga xam ne moom la Serigne bi dénk lépp lu jëm ci wàllu communication màggalu Darul Muxti, muy Serigne Abo Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang, waaye Serigne Abo Mbacké moom Soxna Taay moom Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké. Nu ñëw fii nag tey ci kanamu Serigne Amsatou Mbacké mi nga xam ni mooy njiitul Xuddaamul Xaddim, di kuréel goo xam ni lépp loo xam ni jëm na ci war may dëkk bi ak taxawaay bu mat sëkk ba sëriñ bi li mu bëgg ci dëkk bi lépp mu am ko, moom mii moo ko jiite. Ñu ñëw fi nag tey ngir sàkku ci moom ay kàddu yoo xam ni rek dana jëm ci Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Muxti, di gëm ak sangam bu tedd ba, magam ja, sangam ba, sëriñam ba, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, rawatina weeru Saxbaan wi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku seenub daje ginnaaw tukki bu sell bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim tukki woon na ko. Kon ñu jël micro bi dékk ko Sëriñ Amsatou Mbacké, taaxeerlu ci moom ay kàddu diggante Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Muxti.
Sëñ Abo, maa ngi lay nuyu ak ñi nga àndal, di jot li ñaan nga jàpp àggal ma sama nuyoo ci sama waajur Sëriñ Basiiru, xalifa Maam Thierno, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggalee naali magam yépp ak naali waajuram yi ak naali boppam, mu ànd ak wér ak gudd fan. Di ñaan itam usa Darou Mouhty bi yépp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex, musal leen. Xam naa di am mbégte mu rëy nag ak bànneex ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci ndigalu suma waajur Cheikh Basir, ngir bëgg taatan ay kàddu yoo xam ni day jëm ci sunu sëriñ, sunu maam, sunu kilifa Cheikh Ibrahim. Xam naa dana jafe ndax dimension bi mu toll dafa kawe, ndax da nga dul xam moom dafa bokk ci kumal awliya, bokk ci akaabir ulama. Kon nag ki wax ci moom dana jafe, ndax wàll yi moom aqwaaluhum tutla wala tunsar, te kalaamuhum isaa dahaka yaa balid faqul kama xaala sakki Abdul Wadud, inna kalaamal awliya lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Kon Cheikh Ibrahima dimension dafa kawe ndax dafa bokk ci wàllu Yàlla yu mag yi. Kon kooku du neex a waxtaane, waaye nag jëfam ak diggam ak Seexul Xadim moom nees na ko waxtaane. Waaw, kon saayir rek la ñuy waxtaane. Bokk itam ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ni mën ngaa wax ni ñim jàngal rek doy na sëkk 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 nga xam dimension xam-xamam. Te dafa am lu jafe loo xam ni moom la ko Yàlla jagleel, ndax produit wu Sëñ Tuubaa la boo xam ni kenn fekk ko ca. Am na ñoo xam ne dañ fay ñëwee ci mag, am ñoo xam ne dañoo jàng doog fay ñëw ci moom, waaye moom Sëñ Tuubaa da ko defal léppam. Kon Sëñ Tuubaa moo ko produire, muy dëgg dëgg Sëñ Tuubaa. Kon ndax comme mooy bara droit am xadadu yamini yi nekk aminu sirri yi, kooku moom rek la. Lam daawul waxtaanle kenn moom la koy waxtaanle. Kon mooy secret Sëriñ Tuubaa dëgg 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 ci borom daaru la nekk. Ku mel noonu nag waxtaane ko mooy waxtaane Sëriñ Tuubaa, ndax li nekk ci moom lépp Sëriñ Tuubaa ko def. Sëriñ Tuubaa wóolu ko, doyloo ko, moom itam mu doy mat sëkk di bokk sëriñ bi laqrab di taalibeem, boole nag xaqiiqa ak sariya. Fekk maanaam ci gàttal xaqiiqa ak sariya mooy doon li sëñ bi wax, boole tasawuf ak fiq, mooy sariya, mooy loolu xaqiiqa ak sariya. Muy jëmm joo xam ni wàllu xam-xam, wàllu jaamu Yàlla kenn mënu ko ca jam, ak taalib itam kenn mënu ko ca jam. Muy ñaar yu boole yu jafe, te mooy li sëñ produire ci moom. Am na ñii dañuy doon sariya, doon seen taalib du ñëw, ñii doon nituk xaqiiqa, seen sariya du ñëw. Moom nag dañoo boole yépp ci moom. Kon nag loolu moo tax mu mat, moo tax mu gën a mat ñëpp itam. Te dafa liggéeyam dafa def ak liggéeyu sëñ mu baas, dañoo jonjoo ci yu baree bari, ndax sëñ bi bariwul ñu muy yónni yenn yi, waaye xam nga xam ni Ceerno mën na koo wutu, Xam ngi xam ne li newoon ci moom def na ko ci moom. Moo tax ba mu yónnee Ndar moom la yónnee. Ba mu yónnee Ndar moom la yónnee ca tubaab ya. Mu demee fa ak mat, demee fa fulla, demee fa ak doy. Ba la sëñ bi bëgg ak la mu war a wax mu wax ko te yokku ci dara wàññiwu ci virgule, dikk fekk si waat sëñ bi. Kon kooku am na lu mu suyee ci liggéeyu sëñ bi, ndax sëñ bi moo waroon dem te mënta dem, mu yebal ko mu dem. Bi sëñ bi loolu mooy awalan bi sëñ bi liggéey bi commencé rek, kon loolu mooy ci la Jeewal ñëw ba sëñ bi dem Ndar def yooyu. Bi mu demee Ndar yi, bi mu demee itam dénk ko lépp yoon yu murit, sa njabootu bopp Cheikh Mamadou Fadel, Cheikh Mamadou Moustapha, Maam Thierno la ko dénk. Kon moo ko doon ci njabootam. Taalibe itam ñi muy defar, ñi mu doon defar jonjoog ñoom, moom la ko dénk. Benn ci sama turandoo wax sëñ Amsatu Jaxate, ku ne xam na fi mu toll ci suñu borom ak fi mu toll ci Yàlla. Bi mu ñëw ci sëñ bi mokk na Alxuraan, waaye bi sëñ bi dem itam Maam Thierno la ko dénk. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bi mu desee la koy doog a jël. Kon kooku xam nga ni amul dendandoo, amul nawle. Ku mel noonu nag su bisam ñëwee ñëpp a ca war a teew, ndax njariñ rek lañ fay jëlee, lor dafa amut. Ku fa tëbbu tëbb nga ci digg dëgg Sëriñ Tuubaa, ndax Ceerno mooy sëriñ bi. Bokk na ci mébétam fii mu nekk, moo bëggoon moom dong la taa doon wétaliku. Kon kooku xam nga ni Sëriñ Tuubaa amul nawle, waaye Ceerno la nawle woon. Te mat nawle tamit, ndax dafa sàmm màndu, mat ba noppi matale, di liggéeykat boo xam ni amul nawle ci liggéey, surtout xam nga yim boole di borom nitu xaqiiqa, di nitu sariya ba noppi di liggéeykat. Lim gor ci ay tool ci ay dëkk 40 kilomètres la ñu wax, di liggéey di dundee aw ñaqam, di liggéey di jox Sëñ Tuubaa. Dafa defoon ni magasin xam lu mu liggéey fa lañ def ngir lu sëñ bi soxla rek fa la ko jël si. Kooku kon dencul woon dara ngir boppam, dafa pare woon léppam ngir sëñ Tuubaa. Doy na sëkk rek sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom kër gi tey, baat bu ko maam Thierno dénkoon boo xam ni ci la sëñ Abdou Lahad defee lépp lu mu def. Boo ko sëñ su jaxatee woon ni ko demal seeti sa maam ci sa baay Thierno, mu téye ko fa ay fan ba muy ñibbi, mu ne ko lépp a ngi fi waaye du ma la jox dara, ndax boobu sëñ baa ngi seen du ko Thierno dimbale wala nanga nanga, mu ne ko dara laal du jox. Daa am baat boo xam ne fu sa baay àgg moo fa àggal, moom laa lay dénk muy nga na nga am jom. Sëñ Abdou Lahad lu mu def joma ko def loo. Responsabilité boobu nag doy na sëkk rek. Mën nga ni li sëñ Abdou Lahad def te jom def ko te fulla def ko lépp maam Thierno ko digal. Ku mel noonu nag jàngal ku mel ni Cheikh Mahamadul Fadal, jàngal ku mel ni Cheikh Mahamadul Moustapha, ñu teg ko ci loxoom ak yi mag yi murid yëpp, ko war a delloo njukkal ngi noonu. Te murid benn bu mën a fay Thierno bor amul, kenn mënt matal àqam, ndax ni mu def sëñ Tuubaa ak ni ko sëñ Tuubaa def loolu moo jafe. Bara droit am dafa jeex, mu ni mooy sama xadadu yamin yi, mooy sama bërëbu ndijoor la sëñ Tuubaa waxoon. Kooku rek dafa doy sëkk doon loxo sëñ, loxo ndijoor sëñ Tuubaa rek doy sëkk ndam, doy sëkk de kóoluteef. Muy ndab loo xam nag sëñ bi da koo duy ba mu fees del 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 mu rokkos ko ba dara xaju jut. Lépp Ceerno mooy lépp sëñ bi, lépp sëñ bi tam mooy lépp maam Ceerno. Kon su bisam ñëwee, sëñ Bas mii nga xam ni moom la Yàlla tekki ci kanam ci njaboot gi, muy nit ku bari xam-xam moom itam, nit ku mën a jaamu Yàlla, di nit ku mën a muñ, ku goreeta doylu ba Yàlla teg ko fii ci kanamu njaboot gi, toppe rek moo ko may. Diggam ak sëñ Abdou Lahad ku ne xam na ko, sotti jeeg def la woon. Da daan waxtaan ci biir nekk loo xam ni kenn mënu koo wax. Li tax nga xam ni maam Thierno amul nawle, dama koy tënk ni rek junju, ndax sëñ Bass moom yaakaar naa mook sëñ Abdou Lahad la woon. Am na bis boo xam ni dañoo ñëw Touba Belel ba añ jotee, sëñ bi woo sëñ Bass ñu kaay nu bokk. Am ku mu xam a jigéel noonu ci ak bokk, mu di ko woo ngir bëgg sëñ bi ne ko bokkuñu, bàyyi bokkuñu, waajur yi bokkuñu. Kon maam Thierno day sëñ bi rek ci gàttal, day sëñ Touba ci gàttal, day sëñ Touba la, mooy produit wu naturel boo xam ne lu ne ci moom sëñ Touba ko def. Waaw, te bu doon aw ñam tey, engrais yëpp da cee nekk. Am na ñoo xam ne seen ndab xaj na manqué na jaxatu, wala manqué na soble, wala manqué na nangam, wala manqué na diwlin. Thierno nag ndawam lépp da jaane, manqué wut xorom, manqué wut dara. Waaw, ku mel noonu nag yàlla nu yàlla taas ci barkeem te yàggal fi njaboot gi, wéral leen. Fas yéene ñun ñëpp di taalibe rek ngir tëbb dem Daaru Musi sàkku barke. Ndax yaakaar naa lu waay ñaan ci Serigne Touba tawasul ci maam Thierno da nga ko am 100%. Kon nag jamono yeeg jafe-jafe ñi ne ci réew mi, yàlla na ko Serigne Touba saafara, yàlla na ko suñu borom saafara ci barke maam Thierno, ci màggalu Daaru Muxti gi. Wax ji du gudd, maa ngi sant di gërëm.
Am na benn kii rek Mbàkke bu ñu bëggoon a tëjee, mooy ni nga ko waxee sànq, diggante Cheikh Mamadou Bassir ak Cheikh Abdoul Ahad, yaakaar naa ñëpp xam nañu ko. Boo ñëwee ci keppaaruk sëñ bi sax daanaka doo toog ba jug, lu mu la wax rek danañ ne sëñ Abdou Lahad nee na ma nangam. Yàlla def nag sëriñ bi di woote jumaa joo xam ni daf koy defal borom Daaru Muxti, ndax xam na ni mënu ko defal dara lu ko gën a neex yeesalal ko jumaa jooju, defar ko muy jumaay 3 milliards. Waxoon nañu tamit bu ñëwee ñu sàkku ci rek ay kàddu, ndax maam Thierno ëpp na génn kër, maam Thierno yoon wi ñëpp la ak jullit yëpp. Mu fas yéene ne ci liggéey boobu nu ci soññi taalibe yëpp rek.
Loolu de moom ku bëgg ndamul Sëriñ Touba, bëgg ndimbalul Sëriñ Touba, bëgg teraangay àdduna ak àllaxira, bay ban nga barkeel ci daa jooje, ca jumaay Daarul Muxti jooje, ndax moo jii sëñ bi tëdd ak fa Ceerno tëdd benn la. Xaj na sun borom ak sëriñ bi ñoo bëggee mu doxal nii, ñoo waroon a bokk fu ñu ne. Gannaaw nag teqali ko nañ ba def fee jumaa ñu denc fa maam Thierno, kon jàppal ni fa la sëñ bi ne. Sunu waju wi nga xam ne moo koy yokk nii rek la. Nit moom day rëyub xol, surtout kilifa yaatu dënn, bëgg ñëpp jariñ nag moo tax ma di ko woote nii ba yokk som bi àgg fii. Loolu nag du dara ci yoon murit, du dara ci murit yi, du dara ci jullit Sëñ Tuubaa, ci jullit réew mi. Na ci ñëpp def, na ci ñëpp jàpp, ndax bëri ko ci barta la, ku ci jàpp mu àgg, ku ci jàpp mu àgg. Ndax kat bu Sëñ Tuubaa dee première, Ceerno deuxième. Waaw, te it daa fekke tàmbali bi, fekke mujj, lépp ànd ko sëñ bi rafet. Kon nag fa mu tëdd daan jaamu yàlla, te ku ne xam ne bi mu fi li muy dund ba mu fi jógee mësati mbaa benn yoon la ko def la ñuy wax, te bu amee ndox fay na ko. Kooku yelloo na jàkka, yelloo na jumaa. Kon kii sëñ Bass mi koy def, war na ma ni moom Ceerno ko yenkal wala sëñ Tuubaa ngir mu yaatal ko, ndax fa yonent bi tëdd dañ ko yaatal. Fii jumaa ji sëñ Tuubaa sëñ Abdu Lahat da ko yaatal. Kon nag bu yaatalee wàcc na. Yàlla na fa yàgg te wér te àggale. Barke sëñ Tuubaa, barke borom daaru.
Amiin, amiin. Jërëjëf mbokk yi, kon kàddu yooyu la ñu jëlee woon ci Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, muy kàddu yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla Mbacké waxaaleel nga ko njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp, ndax sang bu tedd boobu de tey bu fi nekkoon na mu daan jàppalee Serigne Bassirou ci lépp lu mu mën a nekk, xam naa ne boobaa dana yëkkati kàddu yi nga yëkkati jëmale ko ci. Kon nag noo ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg, nga daje ci ngërëmul Serigne Touba, liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba yi ci dëkk bi sunu borom defal la ci ndam. Ndax yow itam Sëñ Touba nga koy defal, Maam Thierno nga koy defal, ndax Maam Thierno jàpp na ni fu waaye féete Sëñ Touba rek moom ko defal. Kon nag ñoo ngi ñaan taxawaay bi yàgg loolu Mbàkke Balla. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di sant itam sa jarbaat bi di Serigne Abo, Serigne bi dénk ko liggéey bi. Wax dëgg yàlla moom itam mi ngi ci taxaw taxawaay bu am solo, ñu leen ko seedeel ci tuuru njabootu borom Daaru Muxti gépp.
Nampal na leen ci saafaram laaraayo dagam yure yaa tax mu.